Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp sëgg sëngéem boole ci dinu tàggee 11 liir ya faatoo ca anam gu doy waar ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tiwaawan. L'Observateur moom fësal ci aw xëtam nataal bu daw yaram di ndaw su jooy bu bët yi xong. Journal Futurs Médias bi ne 11 liir ñoo faatu ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tiwaawan gannaaw lakk gu metti gu fa xew xewe itam ca service néonatologie ba. L'Observateur boole ci dinu baaxe li tukkee ci audition yu njëkk yi ci police amal, ne ci 11 liir yi, juróom-ñette ay góor lañu, ñett ya nekk jigéen. Ministère de la Santé itam fésal na ab rapport ca bâtiment ba lakk ka doon xewee. Ñenn ci ña ko fekkeet di nettali waa L'Observateur, am ku ni leen bi alarme bi sonné wax na ko ñam fa fekkoon, waaye kenn faalewu ko. Ñoom ñëpp daanaka ku ci nekk ci sab téléphone nga sëggoon. Anta Sëy bokk ci yaayi liir yi faatu ne ñàkk na lu ko mbindeef mënatul fay. Moustapha Cissé nekk nijaay benn ci liir yi ne jarbaatam bi mënoon naa dund, ndax nag yaayam bés bi mu amee doom ci la ñàkkee bakkanam. Amit ku ni moom bés bi doomam ji juddoo ca la ko mujjoon a gis ba ni nu ko xibaaree ne lakk na ba faatu. Journal Rue 15 angle Corniche bi de moo taxit ba njiitu réew mi di président Macky Sall wàcce na Abdoulaye Diouf Sarr ba tabb yees Marie Khémesse Ngom Ndiaye, def ko mu nekk ministre de la Santé et de l'Action sociale. Les Échos ne terrible, di njombe dëgg moo xew ca Tiwaawan ak faatu 11 liir. Lii tax ba procureur bu Thiès di Abdoulaye Ba ne képp ku ci laale lu toll ni tarfatal ay ni yoon dina rëq sa ndigg. Mu ne ba fii am na juróom-benn nit yuñ ca jot a déglu, amit juróom-benn enquêteur yu xarañ yoo xam ne jamono ji ñoo nga ca l'hôpital ba. Lii tax ba Les Échos ne c'est terrible. Journal L'Info ak L'As Quotidien ñoom horreur lañu bind. L'Info ne horreur dëgg moo xew ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tiwaawan. L'As ne 11 liir ñoo fa faatu, te nag lii bu nekkul njombe xaw ma lu mu doon. Su so aane moo tax ba njiitu réew mi di président Macky Sall wàcce na Abdoulaye Diouf Sarr ba fal yees Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Direct News ne wax dëgg nag moom Abdoulaye Diouf Sarr warul woon a xaar ba président Macky Sall di ko wàcce, ndax moo waroon a wàcce boppam laataa ñuy tekki ndombal tànkam. Si du Quotidien mel ni ko naan jar na ko, ndax nag 11 bakkan du ay caaxaan, tey ci anam gu doy waar la ñu demee. Libération yéene kaay ne dëgg la, anam gu doy waar boole ci jéggi dayo la ñu nu duppee ay walax njaan faatoo. Mamadou Mbaye bokk ci ña ñëwoon di wàllu di wax waa Libération ne boobu bés na hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh meloon nun leen ko nettalee romb na ko. Mu ne tàkk-tàkk yi dafa demoon ba ñuul, kenn xamul woon fooy jaar. Liir bi mu njëkk a laal, Mamadou Mbaye ne loxo ba dafa rot. Ci juróom-ñaari extincteur ya fa nekk, juróom ya benn baaxu ca. Le Mandat ne scandale dëgg moo xew ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane. Le Vrai Journal ne lii kay drame la. Journal Tribune ne moo taxit faatuk liir yi yóbbaale na Abdoulaye Diouf Sarr. Réew mi Quotidien ne moo tax ba procureur bu Thiès nee na jëlal na boppam l'enquête bi, boole ceet di artu dinaan yoon dina ci dem ba jeex, te it enquête yi tàmbali nan ko. Journal Enquête ne enquête yu mucc ayib la procureur Abdoulaye Ba ne dinañ ko amal ci mi mbir. Le Témoin ne mbir mi kay dafa doy waar, di 11 liir yoo xam si dañoo faatondoo ci faatu gu doy waar. Journal Bés Bi Le Jour ne moo tax ba président Macky Sall jël dogal jaarale ko ci ab décret daal di wàcce Abdoulaye Diouf Sarr mi nekkoon ba fii ministre de la Santé et de l'Action sociale. Boole ci moom président Macky Sall daal di def 3 fani deuil national, di dëj yoo xam ne si tàmbali na démb ci alxames ji. Xalif général des Tidianes, journal Bés Bi Le Jour ne yàgg naa artu ca tolluwaayu hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh aku melokaanam. Waaye nag bi liy xewee, moom xalif général des Tidianes li mu santaane moo di tey ci aljuma ji ku ko man dem ci jumaay jàng fa alxuraan. Tey ci aljuma ji xalif général des Mourides ca Masalikul Jinaan lay jullee aljuma. Vox Populi mi nu baaxe xibaar bi ne 3 fan la Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke di def ci Ndakaaru, tax ba yéenekaay bi fësal am nataalam ci aw xëtam, boole ci bind marxaban bikum al Muntaxa.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA assurance auto ak déodorant Malaisie.